Waaw, foofu dinaa fi leeral tuuti. Am na ñoo xam ne dañuy dal ci kaw iranien yi parce que ay chiite lañ.
Waaw, ñu ci ëpp.
Waaw, boo jàppee leen ne sax ñoom ak Israël ñoo yem ci ñun. Loolu nag, dañoo nekk ci àdduna boo xam ne àdduna xam-xam la.
Dëgg la.
Maanaam nit ku nekk am na sañ-sañu wax ne lii mooy sama gis-gis. Jàpp naa ne kenn warut a attaquer nit ci kaw gis-gis bu mu yor.
Déedéet.
Jàpp ne iranien yi suñuy noonu lañ, ku ci àndut da nga war a indi argument. Waaye ñu moytuwul daal problème personnel yi, maanaam dal ci kaw nit ñi. Léegi nag man ci sama expérience bu ma dund ak Iran, man jàppewu ma leen ay noon, ay jullit laa leen jàppe. Te ci wàllu aqida, ci wàllu pas-pas, dañuy wax ne même soo doon àtte borom xam-xam iranien yi, borom xam-xam chiite yi, boo leen doon àtte, waroo àtte waale ñi nga xam ne du ñu ay borom xam-xam, maanaam ñi nga xam ne ay nit lañ ñi rek.
Ignorant lañ.
Ok, ignorant yi ñoom mënuñu yem ak borom xam-xam yi àtte.
Déedéet.
Peut-être boo doon wax ne borom xam-xam ñu nekkul ay jullit sax tan-tan, waaye mënoo wax ne borom xam-xam yi ak ñu nekkul borom xam-xam yépp dama leen di jàppee ñu nekkul ci lislaam. Loolu xam-xam mayewul loolu. Maanaam ci wàllu pas-pas dañuy tàqale borom xam-xam ak ignorant. Maanaam mu ñuy wooyee ulama ak amatu nas. Boobu loolu benn la. Ñaareel bi mooy li ñu gën a attaqué chiite yi mooy dal ci gi ñu dal ci kaw saxaaba yi.
Saxaaba yi.
Saxaaba yi. Man nag ab jullit la, maa ngi koy seedeel Yàlla, maa ngi koy seedeel Yàlla. Ku gëm Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, maa ngi koy seedeel Yàlla.
Macha Allah.
Murid laa, ku gëm Sëriñ Tuubaa laa, maa ngi koy seedeel Yàlla.
Dëgg la.
Maanaam leeral pas-pasu chia, maa ngi koy bàyyeeg chia yi ñu leeral seen pas-pas. Waaye li ma settantal ci sama expérience bi ma am su tuut mooy damaa jàpp ne problème bi yëpp politique la.
Politique.
Politique kese la, ndax ñoom li gën a fees ci li ñuy wax mooy diw sàngam moo waroon nekk xalifa.
Diw sàngam waru koo nekk.
Diw sàngam waru koo nekk. Loolu politique la. Ndax léegi par exemple ñun en tant que ay ahlu sunna, ñun Omar ak Ali, Ousmane nekk xalifa ñoo yem ci ñun. Ñun ñëpp Sëñ Tuubaa jàngal nañu ne asahaba rasulullah inni qadimuhu muhibban lakum fillahi wallahu yakrahu. Maanaam foofu lañ nekk, fi Sëñ Tuubaa nekk, ci saxaaba yi lañ nekk. Kon mënuñu rafetlu wala ñuy ànd ak kuy dal ci kaw saxaaba yi. Waaye li ma wax sànq da ci am solo, mooy maanaam pas-pas bi nga xam ne mooy pas-pas bi ëpp ci li ñu war a bokk, mooy Yàlla ak Yonent bi ak Alxuraan ñoo ko bokkale.
Dëgg la.
Ànduma ak ñoom nag fondamentalement, maanaam fas li ñuy fas. Li ñu fas fasuma ko, bëgguma koo fas. Li ma fas nii man moom man doy na ma sëkk.
Te fas nga ko.
Fas tafas naa ko. Li ma fas fasuma ko, bëgguma koo fas. Waaye nag jaxasoo gu ma jaxasoo ak ñoom moom ay jullit laa leen jàppee. Beneen bi mooy biir Iran dafa am ñu fa dëkk ñoo xam ne ci ahlu sunna lañ bokk, duñu ay chiite. Am na dëkk bu ñuy wax Gurgaan, ñu fa ëpp ay Iran, ay chiite lañ, ay sunnite lañ, maanaam sunnite, maanaam ñoo xam ne duñu ay chia, laalewuñ chia fenn. Am na ñu fa nekk ñoo xam ne duñu ay sax jullit, ay juif a nga fa, ay chrétien ña nga fa.
Ci biir Iran.
Waaw, nga dolli ci li ma wax sànq, lu ëpp solo ci wax ji mooy faaw ñu tàqalee boroom xam-xam ak amatu naas ak ay ñoom ignorant yi. Mënoo ni ngay àtte borom xam-xam nga àtte ko ignorant yi. Bu dul dara, Israël mi nga xam ne mooy xeex ak Iran, boo jëlalee ba xam Iran ay jullit lañu duñu ay jullit, Israël mi xeex ak Iran bokk na ci objectif am mooy day xeex ak Iran ci kaw ne ñii ay jullit lañ, maanaam bokk na ci. Beneen bi am na lu mat a leeral mooy Iran taxaw gi mu taxaw ci Hamas. Hamas, am na ñoo xam ne li ñu jàppal Hamas yàgg na, lu mat a leeral la. Hamas 2017 ba 2017, def naa 1982 lañ ko créé.
82.
Année 80 yi daal. Ba 2017 dañoo bokkoon ci mouvement bi ñuy wooyee Frères musulmans.
Frères musulmans.
Ixwaanul muslimin. Am na ñoo xam ne dañoo am agenda ak Ixwaanul muslimin, dañoo wuutee ñoom. Léegi kon ku xaw a laaleeg Ixwaanul muslimin nag dañ lay merewaale. Loolu moo jur sax mere gi ñu bari mere Hamas. Loolu benn la. Ñaareel bi mooy jafe-jafe boo xam ne dafa dox diggante lu mel ne Israël ak keneen ku mën a doon, keneen kooku lañ war a jàppale. Lu tax ñu war koo jàppale mooy Israël dafa am projet wu li nga xam ne mooy ruq boobu mu nekk mu contrôler ko, te contrôler ruq boobu contrôler waale Baytul Maqdis ci la bokk, ndax ci biir Quds la nekk ak Makka ak Madina, ci diggante boobu la nekk. Te Israël ñu gis nga ñu bëri ci réew yooyu nga xam ñoo nekk ci diggante boobu nag ñoo wax dara, moo xam Imaaraat la, moo xam Bahreïn la, moo xam Arabie Saoudite la, ay naqarlu yu xaw a yem rek la ñuy naqarlu, mais Des nañ ko fësal parce que am na ay yu bari bari yu nekk ci gannaaw yoo xam ne xëy na du neex a wax ci télé bi.
Mais duñ ko fësal.
Waaye ala kulli xaal, ci sama jaxasoo ak ñoom, ci xam gu ma leen xam, seen pas-pas du sama pas-pas, bëgguma koo fas, waaye nag jàpp naa ne am nañ ak jullit, ma jàpp naa ne ay jullit lañ. Ci kaw loolu lañ leen war a jàppale.
Ñun jullit dañ leen a war a jàppale.
Jullit dañ leen war a jàppale. Même bu dul jullit, maanaam ñun jullit ñi, lan mooy suñu Rôle ci kaw suuf.
Rôle.
Suñ Boroom subhaanahu wa taala dafa doon ku maandu. Maandu. Te daf ñoo dénk ñun nit, waxul ñun jullit, daf ñoo wàcce ci kaw suuf ngir ñu wuutu ko fi. Am na ab yonent boo xam ne juif yi sax gëm nañ ko, inna ja'alnaaka fil ardi xalifa. Daawud. Yàlla da ko wax inna ja'alnaaka fil ardi xalifa fahkum bayna nnaas. Loolu mooy wax defal doxalal maanute. Maanute ci fii jamono ji toll mooy ànd ak Iran, mooy maanute. Ànd ak Iran ci kaw xeex bi dañuy xeex Israël rek laa wax nag. Waxuma nag ànd ak Iran ci lépp, ndax Iran tamit am na ay yeneen yu ko mën a toppee, man su ko toppee taxawaayam ci biir Syrie. Ku gis Syrie fi mu nekk nii xam nañ ne ki nekkoon jiite réew du ko ñuy jàppale.
Dëgg la.
Ni ko Iran jàppale. Loolu du lu ñu rafetlu ak yeneen. Waaye ci maanaam ci portion bi ñu la waxtaanee nii mooy diggante ak Israël moom, maanu de lim laaj mooy faral Iran ba mu jeex la nga koy toppee nga continuer di ko toppee, ndax loolu mooy ak nite ci boppam. Maanaam bu tooñ nekkee nii, bu dul tooñ nekk nii, yow faral ci bu dul tooñ ba loolu jeex. Su ab Iranien daree ñëw nag war a bëgg jàll ci leneen, nga ne ko ah déedéet, fii nag maa ngi yow mosuñu fee ànd, waaye comme fii dañ ma fee tooñ moom naa la fi naa faral ak yow ba keroog tooñ bi jeex. Su jeexee ma delluwaat ci la ma nekkoon sama diggante yow. Man jàpp naa loolu moo war a doon doxin ni. Taxawaay bi tamit war naa nekk ñaan. Manees naa ñaan.
Voilà, surtout foofu laa bëggoon a wax.
Manees naa ñaan. Manees naa ñaan suñu Borom subhanahu wa taala génne leen ci jafe-jafe yooyu nekk, ndax bu ñu fàtte ne ba fi en tout cas en tant que ay Sénégalais am na ay mbokk Sénégalais yu fa nekk.
Dëgg la.
Yoo xam ne ay chiite, ay sunnite lañ. Am nañ ay mbokk jullit ay chiite yoo xam ay sunnite yu fa nekk.
Bu delaa yooyu yëpp sax day indi njeexantal ci fi ñu nekk.
Fi ñu nekk.
Kon nag jot na Yéen ñi xam seen yore war a ñaan.
jeexital gi dana am. Ñu ngi ñaan, ñu ngi ñaanal, ñu ngi ñaan Yàlla dëgëral leen. Jox leen xolum muñ ba noppi dool roof leen doole. Ba bépp noonu lislaam fu mu mën a nekk. Ndax ay noonu lislaam lañ.
Dëgg la de.
Fu noonu lislaam nekk, Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala toroxal ka daaneel ko. Ñu ngi koy ñaan ci barke Cheikhul Khadim.
Macha Allah. Dernière question bi rek la fi mujje. Mooy taxawaayu média bi ci affrontement bi, na ko gisee?
Waaw, média bi moom, bu dee média, xam nga ñaari xeetu média dafa am. Dafa am média Sénégal. Média Sénégal moom, na ma Yàlla baal, information lañ mënta topp. Maanaam day mel ne ñu ma ko seetloo boobu. Traité information seen jafe-jafe la. Damaa seetlu maanaam boo seetaan média Sénégal fii, lu gën a bari ci France 24 rek la ñuy jëlee. France 24 day nettali ab riwaaya, maanaam day nettali version kese kese. Média bi du xóotal géopolitiquement, du ñu indi ay spécialité ci géopolitique, du ñu indi ay spécialité ci économie, ñu xóotal xam lan mooy stratégie wu Iran, lan mooy stratégie wu Israël. Loolu seen jafe-jafe la. Jafe-jafe sénégalais, Sénégal en général, jafe-jafe xóotal ay mbir dañ koo am. Lu gën a bari dañuy dox émission, dañuy wax, dañuy def, dañuy dem par émotion, dañuy dem par wax, te normalement leneen nekk war nañ ko xóotal. Ñaareel mooy taxawaayu média bi des nañoo éveiller Sénégalais ci situation bi. Loolu seetlu naa ne média bi ni ñu ci war a impliqué waxtaan ci, te ni ma ko waxee sànq, guerre bi ma nga fële ci suñ, ma nga ca penku, xaw ñoo sori tuuti. Waaye ay jeexitam dina agsi ci ñun. Loolu nag média bi war naa taxaw wane ko ak yu mel noonu. Bu dee média international bi moom, man xaaruma ci ñoom dara. Ndax xaaruma ci ñoom dara, ndax naka jekk dañoo am version bu ñuy défendre. Moo xam France 24 la, moo xam CNN la, moo xam Fox News la, New York Times wala BBC, ñoom am nañu ligne de conduite bu ñu jël boo xam ne mooy seen ligne de conduite.
Ligne éditoriale.
Ñoom moom xaaruma ci ñoom dara, maanaam maa ngi xaar daal suñu Borom subhanahu wa taala daaneel Israël, waaye ñoom moom kenn bu kenn xaar ci ñoom ñu jox la information bi ñu la war a jox. Ndax ñoom dañoo jàppale Israël ci ay anam yu bëri, kenn nekku ci di couvrir Gaza. Man li xew Gaza fi mu toll mel moom Al Jazeera kese moo koy couvrir. Al Jazeera, ñi des ñëpp dañuy wax rek, dañuy ñëw rek daan ne tey nangami blessé am na, mais Al Jazeera moom Waaw, bi Al Jazeera moom ay correspondant ca Gaza, léeg-léeg sax ñu rey leen.
la ñu joxe.
Bu ma juum mu gàtt gàtt, ñaari journaliste Al Jazeera rey nañ leen ci ak seen ak ay caméraman am ci guerre bi. Ñu comme di joxe ay information, waaye ñi des ñëpp nekkuñu Gaza, jéem ñu caa xam dara. Sa kuy wax rek da nga naan Israël am na droit défendre boppam. Te rawatina médias yi fexe nañ ba def ci suñu bopp ne problème mu Palestine ak Israël mi ngi tàmbali 7 octobre 2023. Te Fàtte nañ ne 1948 la Israël nangu woon suufu si jàmbur.
ëpp na.
Mais comme Hamas dugg na biir Israël, jàpp fa ay nit nangam nangam, ñu jàpp ne kon problème Palestine ak Israël mi ngi tàmbali 7 octobre, te tàmbali 7 octobre, yàgg naa tàmbali. Loolu yëpp jafe-jafe la yoo xam ne média wu Sénégal war na cee taxawaat, xoolaat fi muy jëlee information, xóotalaat Bu ko jaree mu yobal ay nit ñu dem jàpp xool, maanaam gëstu mbir mu demee. Donc bu ko jaree ñu woo ay spécialiste bitim réew.
Ak ñu xam ci mbir Bàyyi mën a maa mën a wax.
ñu xam ci mbir mi dara, woo leen. Waxtaan ak ñoom, waxtaan ak ñoom. Te loolu ni ma ko waxee sànq, dafa fi mu ne nii ñoo nekk jamono yoo xam ne ñoo war a yee population Sénégal bi ci mbir yu mel nii. Ndax àdduna bi léegi, géopolitique bi amul fenn fuy ta laal tàkk te du laal fenn, te du laal fi ci des. Rawatina côté bee Asie. Asie fa la industrie yu mag yi fa lañ nekk. Même tubaab yi sax seen usines yi Asie dañ koy yóbbu, diggante Chine ak Taïwan ak yu mel noonu. Fa la bagage yu bari di jógee, rawatina ñun waa Sénégal. Fa la pétrole bu bari di jógee, son donte ñun Sénégal am nañ pétrole, am nañ gaz ay et cetera. Donc xam la xew ci jamono yooyu noonu dina tax suñu dirigeants yi gën a ñàkkul suñu dirigeants yi yaakaar am naa yaakaar ci ne ñu ngi xam bu baax, ñu ngi seetantal. Dina tax ñu gën a xam ni ñuy orienté politique publique bi, ni ñuy gën a orienté politique économique bi nga xam ne moom la ñuy tegal Sénégal yi ci jàmmarloo ak yenn défis yi nga xam ne moo nekk jamono yi nii.
Macha Allah.